Puso ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play ndigal bayu ngati dem na bubu dem ba dam dama duna bett na ma. Ah, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee. Bés ba dana ñëw, dinaa fekki sama waaja. Play ñëw na ni ma balago am naa sa yóbbal, maa ngi dem ba ëllëg bu ma ñëwee ñu waxtaan. Man booba laay mujjee wax ak moom. Àdduna bett na ma, dunia sabato masina. Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara, safato masina la. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ. Nit bu baaxee waaye ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiir daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja.
Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, wii di rafetlu ni ngeen àndee ak programme yu rajo Futurs Médias fu ngeen mën di nekk nag ci réew mi ak ci bitim réew. Su ma waxee lool, sama xel dafay dem sama waa ji Seydina Issa Laye nekk ca France. Moom it boo waxee lool rek xolam sedd, di ko gërëm bu baax a baax. Xalaas suñu journal fait divers fii ci RFM jot na 9h37. Jaajëf Aliou Ba ci technique bi, jaajëf Maysa Mbaye ci digital bi, jaajëf Abdou Thiam. Maa ngi ak sama waa ji Malal Diagne Junior, ñu fas yéene ci xalaas. Diagne, na nga def?
Maa ngi nii rek, Mamadou Ndiaye. Géré di sant di muñ ak di moytu.
Ba soj mi ma tongal tongalu la rek.
Tuuti rek, gisuma gàddu sama paquet mouchoir.
Waaw, yooyu moom mënu caa ñàkk. Mouchoir yooyu nag, Diagne.
Waaw.
Dama lay conseil nga dem wuti mouchoir de poche vite fait.
Mooy bu zone bi am lu mbind ko mbind mu Waaw.
Waaw, jamono ji. Mouchoir la boo xamante ne ji qualité bi dafa baax. Mouchoir de poche vite fait dafa garanti. Mouchoir de poche vite fait, xam nga am na mouchoir yoo xam ne tey boo ko defee sa bakkan sax da ngay tissooli ndax qualité bu bon. Mais mouchoir de poche yi vite fait indi.
Qualité.
Jaañ, jamono ji moom, ku poussière bi sonal, ku soj sonal, demal wuti mouchoir boobu noonu.
Vite fait de seen gaam sax moom moo njëkk a complet, bàyyiwunu dara nag.
Ah.
Ku fi didim mbaa nga weex dalaa neex vite fait.
Ay ca kon comme yaa nga ca, ma dem ci vite fait rek. Ndax xam nga maa ngi lay wax mouchoir bi nga xam ne dañ ko indi jamono ji.
Nan dem ci vite Nanu ko benn.
Ñoom waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, gaam la.
Gaam la.
Mouchoir bi ci jamono ji na ko gars yi di ngànnaayoo, ndax poussière bi bari na, sedd baa ngi dugg si.
Wallaay, wallaay.
Socc mi bari na, dañ koy soxla saa su nekk, yomb naa denc, baax na. Mouchoir de poche vite fait, crème épilatoire, crème main, crème pied wala lipolèvre vite fait ngir ay tuñ yu weex. Gamme bi en tout cas dafa complète, bien-être bu mat sëkk. Boo ko bëggee utiliser le gamme vite fait bi établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi. Seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11, 77 806 15 19. Nee na ñu ngi may yónnee sama dotation mouchoir comme damaa soj.
Waaw wallaay.
Ñoom waa vite fait, waaw, baax na, maa ngi leen di xaar.
Danoo baax.
Ñu dem ci benn partenaire.
Ñu dem ci waa Infinix.
Téléphone bu baax, bu garanti, bu yomb, bu original te rafet. Ku ko bëgg guddi yu ñu toll, demal seeti téléphone Infinix. Ay innovation yu mat sëkk la ñu indi, ñoom waa Infinix. Am na Smart 7 HD, am na Smart 8 HD, am na bu bees tàq bu ñu naan Hot 40i wala Note 30. Infinix, nga jënd téléphone yi, xamal ne am nga 10 giga de connexion xam ne Orange moo la koy may, mais également Tico Tombola bu la mën a tax a gagné ay cadeau. Infinix di leen xaar ci foire internationale de Dakar, comme dañu ko prolongé, stand ba ma nga fa ba léegi. Feneen fu ngeen dem ci réew mi, revendeur téléphone bu ngeen dem, mën ngeen ko laaj téléphone Infinix. Yamu ci ne képp ku bëgg ci téléphone Infinix yi, wala nga bëgg ci information, wala nga bëgg ko jënd di jaayaat, baa nga bëgg a jëflante ak waa Infinix, woo leen ci 77 881 26 96, 77 881 26 96.
Am na itam CCPS.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, place bu bees bi ñu ubbi ci Touba, ubbil ko waa Bawol ak li ko wër. Place bi showroom bu mag a mag la, mi ngi ci rond point héliport. Numéro téléphone bi mooy 77 529 48 12, 77 877 082 31 30 18, 77 082 31 18. Lu ngeen soxlaate ci matériel tuyauterie, soxla ko ci sanitaire, plomberie, matériel irrigation, lépp lu ngeen bëgg, dem leen ci comptoir commercial plomberie du Sénégal bi nekk Touba wala yi nekk ci réew mi, ci dëkk bi, ci Dakar, Sacré-Cœur, rue Valmy, rue Tolbiac, rue Fleurus. CCPS mi ngi fépp, Diagne.
Ak waa savon créole itam, foo dem fekk leen.
Muy saabu bu baax a baax, savon boo xam ne dafa baax ci peau doomu aadama, di ko toppatoo ni ngeen ko bëggee. Savon buy xeex ay bouton acné, pores dilaté, ay taches noires, peau grasse, ba ci savon gommant la également. Xale utiliser mën na ko utiliser, mag mën ko utiliser. Li ci dàq mooy tànn sa bu la neex la. Am na savon créole carotte, am na boo xam ne miel la, am na boo xam ne citron la. Disponible partout ci boutique cosmétique yi. Waaye bu leen neexee, lu ngeen ci soxla, mën ngeen a woote ci 33 822 99 17 wala 30 77 516 93 49.
Lu weer wi gën a sori, xel mi di ci gën a di dem ci Coupe d'Afrique bi mi ngi jege de.
Daa mel ne li des bareetul de.
Déedéet.
Diagne, Coupe d'Afrique boobu di am ci Côte d'Ivoire, képp koo xam ne bëgg nga caa dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, ci noflay, ci ni nga ko bëggee, da ngay dem seeti waa Africa Fly Tour. Bu dee 10 jours nga bëgg def Côte d'Ivoire, am na pack bu la fay xaar. Bu dee 20 jours, am na pack bu la fay xaar. Bu dee durée Coupe d'Afrique bi yëpp, maanaam 30 jours yi, Africa Fly Tour indi na pack silver, diamond wala gold. Dañ lay jëlee fi nga nekk, yóbbu la Côte d'Ivoire, nga seetaani Coupe d'Afrique ba. Boo paree, ñu delloosi la. Boo demee, ñoo lay héberger. Boo soxlaa ay déplacement di dem stade ak yu ni mel, ñoo lay yóbbu. Nga bëgg a seetaan match équipe nationale bu Sénégal, Africa Fly Tour jox la ticket stade, jox la maillot original booy sol ngir mën a supporter. Loolu Africa Fly Tour indi. Entreprise yi, particulier yi, comme ci mën di doon, nga bëgg a dem Côte d'Ivoire, seeti loo Africa Fly Tour.
Fu nu ne?
Ñi ngi rue avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, ñoo école Manguier 2 ñoo jàkkaarloo. Seen numéro téléphone 78 la 652 51 51, 77 027 22 22 wala 33 858 77 52.
Boo nee optique teg ci vision ñambaas sa plus, xel dem cay gille.
Mi ngi noonu, ay lunettes yu baax, lunettes yu garanti, lunettes yu yomb, lunettes yu wóor. Boo ko bëggee, da ngay seeti ñu yor original yi, mooy waa Optique Vision Plus Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous la ñu wax. Ñuy wax waa Sénégal ne dañuy wéyal promotion bi ñu doon def ci décembre, dañ koy wéyal ba janvier bi jeex, ngir lunettes yu ngeen jënd wala accessoire lunettes yu ngeen jënd wala produit lunettes yu ngeen jënd ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, di ngeen ci am réduction bu tàmbalee ci 25% ba ci 50%. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal bëgg a àndee ak yéen ci at mi, Malal Diagne Junior.
Kon mel na ni wër nañu partenaires yi fi mu toll.
Li ñëpp yi laaj laa la bëgg a laaj: ana Ababacar?
Aba.
Waaw.
Xam nga Aba dafa di gone gu yaroo ak sagoom.
Ah.
Ndax dem ca Bali Youssou Ndour ba le 1er janvier warut a tere xëy démb, warut a tere xëy tey.
Ah déet, Youssou Ndour mi woote woon yëf yi sax moom ma ngay liggéey.
Ok, moom nag ba nga tëdd ca këram ne, mais xam nga fii kër gi kenn du dóore bu noonu def ku def loolu def dañ lay woo par quatre la te am nañ plan ñu am na ñoo xam ne mën nañ par quatre Aba ci kër gi. Aba waru nu të.
Déedéet kay.
Ablaye Diop soo ko jëlee, Ibrahima Diamé, Longenza, Kami Mbaye mii.
Waaw.
Ñetta ngoog ah.
Waaw.
Ñu jël ñaari vigile ci suuf.
Ak kii nervi bi.
Babacar.
Boubacar Dieng.
Boubacar Dieng mool journaliste pêcheur.
Boubacar Dieng, Waaw, voilà, moom it.
Après Babacar ka may dóor léegi, bu ñu ko tàllalee par quatre, kuy dóor?
Ah, te ñu laa
Man de dinaa ko ñam tuuti rek, dinaa am naa ne tam may sama dina ci sawar tam.
Mais Diagne, dafa mel ne yow mii ba ngay jàng daan nañ la par quatre, parce que ni nga ko waxee nii.
Ah, Par quatre, loolu par quatre ñëpp jaar nañ ci ak temps la main.
stratégie bi nga teg nii. Temps la main.
Temps la main.
Waaw, boobu moom dund naa ko.
Temps la main, gars yi jaar nañ ci.
Temps la main moom dund naa ko moom.
Xam nga noonu dina amoon benn directeur d'école, Moustapha Bala tuddoon. Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Bu ne daan par quatre, dafay jël tableau bi ñuy tableau sio bi ñuy defee.
Éponge bi.
Éponge bi.
Pour fomp tableau bi.
Bu la par quatre, mu jël éponge bi, mu ni dalay ñeex ba nga tooy.
Ñu tàmbaleer.
Mu soog a lay bàcc.
Ay waa ji.
Mu dama lay ñeex, bu ne dama lay ñeex rek, sa xel sa fit dal rëcc. Lay lay la la, mais yooyu dafa baax ci góor nag, nga jaar ci dafa baax.
Mosuma ko dund, mos naa ko gis nag. Ñu koy def, mais mosuma ko dund.
Man doon nañ ma temps la mais doon nañ ma nga def sa loxo yi nii ci baaraam yi cuppi nii, ñu jël règle bi.
Di ko ci
Ni ko ci réel. Waaye gannaaw noonu dañ doon def ci maître Pape Gueye def kën fu.
Waaw.
Yooyu suñu fu neewu ci woon.
Man nag front contre la table moom def naa ko ba sonn.
Ñun dama daan door, ma lay xool di ree.
Front contre la table moom, Diagne.
Waaw.
Am na boo xam ne sax dama doon nelaw.
Yooyu barkal af yëfu nit la daal, yooyu daal jaar nañ ci, baax na, c'est important.
Ñu soobu ci xalaas yi.
Nanu dem.
Xam nga démb ñoo ngi fi indi benn xalaas boo xam ne benn waaye bu doon wax ne dafa jóge woon Éthiopie di ñëw. Bi mu ñëwee mi ngi woon ak ci valise am six téléphones portables. Bi mu wàccee aéroport Dakar, gis ne dañoo ubbi valise bi. Mais également manqué na quatre téléphones portables. Ci biir yi waxam, dégg nga, mi ngi nee na moom amul sikki sàkk ci ne ci aéroport Dakar bi lañ ko jëlee. Dañuy indi ay leeral yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci benn femme boo xam ne dafa xam système aéroportuaire ndax daf cee liggéey. Nekkul nag aéroport wu
Nekkul aéroport Sénégal, déedéet, fa mu leer.
Indi nay leeral ci lii indi loolu. Indi nay leeral ba ci sax li ma doon wax démb, muy wàcc di xaar say wëlis. Toog diir bu yàgg doo ko gis. Am nay leeral yu mu ci joxe.
Nañ ko déglu.
Jaañ, déglu ko.
Waa xalaas, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Dama déggoon benn xalaas bu fi jàll démb par rapport à un monsieur bu enregistré ay téléphone portable, ñëw ba Dakar, téléphone yi mu am yenn téléphone yu disparaître et mi ngi accusé la manutention au niveau de Dakar. Li ñu xamul mooy quand la personne s'enregistre dans tous les pays du monde, on te demande si ton bagage n'a pas une batterie en lithium. Batterie en lithium mooy batterie boo xam ne soxlawul mu am benn source bu tàng, source d'énergie pour mu exploser wala mu tàkkal boppam. Mën na tàkkal boppam sous la pression, mën na tàkkal boppam ci lu nekk. Donc on évite que téléphone yi nga xam ne suñu téléphone yi dafa am batterie en lithium, wala ordinateur yi, wala yeneen appareil yi, am na yeneen appareil yoo xam ne dañu am batterie en lithium, ñu éviter bagage yu mel noonu ñu koy enregistrer en soute, parce que aujourd'hui kenn bëggul bagage explosé en plein vol. C'est un problème, c'est un danger, tu mets la vie des gens en danger. Donc en général, c'est le pays d'origine moo koy génnee pour des raisons de sécurité. Et en général, bu ñu ko génnee, il te laisse un papier dans le bagage pour te dire lii moo tax ñu génnee ko. Donc aujourd'hui, il y a deux options. En général, bu ñu ko dindee, dinañ la jox au moins benn pénalité, parce que dañ la laaj ci loo xam ne waxoo dëgg, wala nga def ko fekk tayuloo ko. Donc tout ça, dëkk bi nga xam ne fa nga ko enregistré moom mooy déterminer ban daan la ñuy teg sa kaw. Mais li ñu xamul mooy téléphone yooyu du Sénégal lañ koy jëlee, dëkk bi nga enregistré foofu lañ koy jëlee, parce que encore une fois dañuy bañ mu nekk une source de problème, mu exploser, parce que kenn bëggul nekk ci avion dara exploser ci. Ay bakken mën nañ cee lor, lu nekk yàqu-yàqu mën na cee am, lu nekk mën na cee am ci ay téléphone. Donc jaru ko. Donc dama bëgg wax kooku enregistré bagage yi, bis bu delloo ci dëkk bi mu ko enregistré, na dem ci sécurité bi joxe information volam, dinañ ko wax téléphone yi li tax ñu génnee ko ak fan la nekk. Gëw ma nag ne dinañ ko delloowaat, loolu moom wóoruma, parce que dëkk am na dëkk yoo xam ne dafa am un certain temps boo xam ne ci la ñuy denc li ñuy woowee marchandise dangereuse. Donc buñ ko stocké ba benn moment, dañ koy détruire, donc yow dootoo ci jotati. Beneen affaire bi ma bëggoon wax aussi mooy njaay, il faut nga comprendre ne bagage bu egsi Sénégal ak dëkk bu mun a egsi, bagage yooyu dafay jàll sous contrôle douanier. Donc bagage yi, bu ñu ko déchargé ci avion bi, balaa muy egg ci tapis bi, diggante bi douane dafa war a am accès ci bagage yooyu, ndax kuy indi sinébar wala kuy indi loo xam ne du yoon ci dëkk bi, ñu mën ko stopper. Donc contrôle douane nekkul rek boo jëlee sa bagage ba pare fi ngay ñëw di jàll di teg sa bagage di génn. Douane day am accès ci bagage yi, douane dafa am accès ci avion bi bu xasee ba atterrir, douane am na accès ci bagage yi. Donc douane du jox bagage yi.
Passager yi ci compagnie bi pour passager yi jot seen bagage, lu dul dafa def liggéeyam ba pare. Moo tax yenn saay xaar bi gudd. Donc du aéroport kese. Man mi di wax ak yow, barki démb dama jógee Umra, ñëw ci aéroport dëkk bi ma nekk, j'ai attendu 1h30 balaa ma jot sama bagage, parce que loolu mooy yoon. Il faut ngeen comprendre ne douane dafay def liggéeyam, parce que douane daf ñu bëgg a protéger. Donc man loolu rek laa bëggoon indi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen liggéey.
Gis nga, lii da ciy baax.
Waaw.
Waaye boo gisee sax dañu changé baat bi, parce que ñoom fa ñuy liggéey duñu leen may ñuy communiquer, wala communiquer bi dafa am fu muy jaar.
Te moom ci aéroport bu mag a mag ci àdduna lay liggéey.
Ñun nag ñu sàkku ci moom mu leeralal ñu lim ci xam.
Waaw kay, ñu ngi koy gërëm bu baax.
Léegi nag na ko nit ñi xamee noonu.
Waaw kay, kon te ku ñu si da nga tijji sa valise ak yooyu, da ngay seet nga tal dina am kayit bu ca ne.
Waaw.
Bu ca kayit nekkul, nga dem service réclamation. Nga topp sa ay mbir. Te itam noonu bàyyi di jël téléphone yi di ko dugal ci bagage, ndax dégg nga li ci ndaw ci wax.
Waaw.
Nee na dafa am lu ñu tuddee lithium lu nekk ci yëf yoo xam ne mën naa taal roppalaan.
Mooy batterie yi. Léegi nag ñaari problème da ci am.
Waaw.
Mooy six téléphone la dugal, ñu jël quatre ya. Lu tax jëluñ yeneen deux yi bu fekkee problème sécurité la? Muy benn.
Waaw, benn.
Ñaare ba mooy mën nañ koo bañ a jël parce que gisuñu ko. Ñu jël yi ñu gis, loolu it mën naa nekk.
Wala ñu jël carte yi nga xam ne mënoon naa tax mu constituer risque. Ñaari mën na bañ a constituer risque. Ñu bàyyi ñaari, dindi kaa ci, denc ko fañ fa mu déparé. Kon moom bu delloo fa mu déparé, yóbbu ko def réclamation ak papier d'embarquement yi, du ñàkk mu am ay xibaar ci téléphone fu mu nekk.
Beneen bi ci topp mooy kuy tukki.
Waaw.
Comme sama genre yi nga xam ne miinuñu aéroport.
Waaw.
Ke lay jaay billet na la wax yi ñuy bañ ak yi ñu dul bañ.
Ok.
Parce que booy enregistré, dañuy ñëw rek ne la baa yoroo lii, yoroo lii, yoroo lii, nga ne déedéet.
Waaw.
Ñu daal di bàyyi.
Ñu bàyyi mu jàll.
Te ndeke bu wàccee ci say bagage, bu ñu wàccee ci avion bi, danañ ko contrôler, contrôler boo xam te yow doo ko fekkee.
Waaw. Même bu sa boo joxee sa bagage sax, fi ngay embarqué, bagage bi dem ci biir noonu, nga gis muy dem.
Waaw.
Dañ koy dem vérifier bala ñu koy affiché avion bi.
Cey.
Xam nga yow booy dem ci sa sac bagage à main, dañu koy dugal ci scanner bi.
Waaw.
Léegi boo joxee sa bagage bi dem suuf, bu duggee ci suuf, dañ koy teg fenn, scanner ko, xool ndax bagage bi amul bombe, amul loo xam ne mu taal avion balaa ñu ko def ci avion bi.
Moo waral ngay toog dégg ñuy woo diw, passager diw.
Waaw kay.
Appelé xaw ma lan.
Kooku dañuy seet bagage am ci, gis ci loo xam ne jaaduwul. Ñu woolu ko mu ñëw, ñu ko sa bagage bi am na lii ak lii di ca ne, dañ ko war a dindi.
Kon sut moom du lu la neex rek dugal ci.
Déedéet, loolu def ca valise itam dañ koy scanner ba mu leer, ñu soog koy jàll ci avion.
Jaañ, yow mii amoo bureau AIBD?
Déedéet, xam nga Njaay itam 2005 ba 2023.
Macha Allah.
Waaw, tubarkalla, ñoo ngi ci roppalaan yi dem di ñëw. Dafa bëriwul rek, waaye ñu ngi bëgg miin nag.
Ma ne ko macha Allah.
Waaw.
Aliou, ma xool ndax li ma fi gis moom andiwu ma ko fi. Waaw kay, comme ñi ngi Comme ñi ngi ci aéroport yi.
Daa ndekki ba suur laa. Waaw, nan dem.
Kii moom Jaañ, buñ ko dimbalewul. Moom it def na loo xamante ne ji buñ paree dinañ ci waxtaan.
Acca.
Déglu ko.
Nan dem.
Dama am benn xalaas boo xam ne daf ma xaw a jaaxal tuuti, moo taxoon ma bëgg ko partager ak yéen, ngeen jàppale ma si. Dafa am le 29 bi passé, dama doon voyager ak Turkish Airlines. Maa ngi déparé woon Napoli, am ay xale yu góor yu ma àndal, ñu jóge Napoli jëm si Sénégal, mais ak Istanbul lañ jaar. Xale bu góor bi ma fa xamanteel dafa ma peese waaleel benn 23 kilos. Ñu waroon ànd ba jusqu'à Dakar pour ma récupérer 23 kilos bi. Ma peeseelee tamit, dama ko laaj ci tak bi, muy ticket bi ñu peesee, dama ko laaj mu jox ma ko. Mais bi ñu ñëwee ba Istanbul, ñu am fa problème, vol bi ñëwul même jour, ñu diffusé ñu, ñii ñu yóbbu leen hôtel, ñu bëgg a rester biir aéroport, ñu rester biir aéroport. Comme man dama yoroon gold, ma resté lounge, ñoom ñu dem hôtel. Mais bi ma xëyee ci la 30 bi ñu ñuy andi Sénégal ci guddi, nga xam ne mooy la 31, si le guddi la 30 lañ fa déparé si guddi, mooy la 31 rek, parce que boobu minuit passé na, 2 heures du matin lañ déparé te Istanbul. Ndekete dañu diffusé ak xale bu góor bi, man xaw ma si dara. Bi ma ñëwee ba Dakar, ma taxaw si tapis bi, ba tapis bi bagage yi jeex, gisuma sama bagage boobu, gisuma xale bu góor bi, ma xam ne dañu diffusé. Ma dem def déclaration, ñu ne ma vol bi la première lay ñëw. Le premier boobu jotuma dem aéroport si fajar gi, parce que xalaat naa ne xale bu góor bi mu ñëwee gisuma, dafay bàyyi bagage bi si tapis bi, parce que man dinaa ko jël si. Mais xale bu góor bi mu ñëwee dafa yóbbu bagage bi. Man xaw ma si dara, ma dem démb aéroport, vérifié, gisuma dara. Yëpp fépp fu bagage nekk ubbil nañ ma ko, ma xool, gisuma dara. Xale bu góor bi dafa yóbbu bagage bi mu wàccee aéroport. Mu bëggoon ñu dimbale ma si, ndax man GP laa, te bagage bi moom ma ko, bagage jàmbur la. Waaw, ñu moom mi ngi tudd Seexu Seydi. Seexu Seydi la tudd, moo nekk nii si carte bi. Bi mu peesee woon, mi ngi déparé woon Napoli. Ma bëgg ko ma si jàppale te Yàlla tax, pour mu jox ma bagage bi, parce que man moom ma bagage yi ci nekk fi mu ne seen borom xaw ma lan laa leen di expliquer, man GP laa.
Jaañ, man dama yaakaar ne ñun li ñuy wax ci xalaas, nit ñi dañ koo déglu woon.
Moom valise bi moomu ko.
Moomu ko.
Seydi ko moom.
Déedéet, moom mii moom valise bi, mais dafa ñëw Li ñuy wax excédent de bagage.
La am.
Mu jox valise bi Seydi, Seydi enregistré ko ci turam.
Ba pare ne ma yëg walis bi.
Bi ñu ñëwee, ñu def escale. Waroon a bokkaat vol pour dem, ñu séparé leen, ku nekk jël sa volu bopp. Donc kenn ku nekk bagage yi ñu enregistré sa tur, sa vol lay dem.
Sa vol lay dem, dañ leen teqale.
Moom bi mu ñëwee gisu waa ji, mu laajte, ñu ne ko vol boobu ñëwul tey, suba lay ñëw. Léegi nag mu dem, yorul numéro téléphone waa ji, xamu ci lu bari.
Xamul waa ji tam.
Waaw, donc bi mu demee gisu fa valise am, tax mu ñëw ci xalaas ngir bu ko waa ji déggee xam ne valise boobu ki ko dénkoon te mu enregistré ko mi ngi koy wër ndax ay bagages yi jàmbur a ci nekk. Waaye dafa am ñaari erreur yu ci am. Déjà na ko waa ji dimbali. Comme wax na turam moo tax ñu bàyyi ci tur bi. Andil ko valise am parce que bagage yi jàmbur la.
Waa ji bu fekkee ne xamul numéro ndaw si, mun naa woote ci 150 17 17.
17 wala ci 76 177 17. Ñu boole kook ndaw si.
Boole kook ndaw
mu jot ay valise am. Mais ñaari erreur da ci am. Moom femme bi dénkaane valise am. Conséquence baa ngi nii. Xamul fu valise bi dëkk.
Dénkaane walis du xel. Gàddu walisu jàmbur it Du xel.
du xel. Ndax moom mi enregistré valise bi ci turam xamul la ca nekk.
Wallaay.
Parce que ba ñuy yeb, ba ñuy kii chargé valise ba, fekkewu ko.
Fekkewu ko.
Donc kon munul xam li ci nekk lépp lépp ak luñ ko mën di wax.
Waaw, mënul ko xam.
Ak chaque jour ma ne leen, bu ngeen dekkee aéroport, bu ngeen waajee ba jekk, seen soxna sax bu leen ne yóbbaaleel ma li, bañ leen.
Bañ leen.
Ndax tout le temps nit ñi ke leen gën a wóolu la ñuy yàqal.
Man Ndiaye, dem naa aéroport Jomo Kenyatta, yaakaar naa mooy Nairobi. Benn femme sénégalaise jóge Dubaï yore ay 50 valise. Man ma gàddu benn valise 23 kilos. Mu ne ma naa ko gàddul benn valise am, enregistré sama tur, commerçante la moom, mu fay ma 100 euros. Ma ne ko 1800 euros sax du ma ko gàddu.
Bu warul jaañ.
Te jigéen la de, mag la, mënt na ma yaay. Ma ne ko jox naa la cër torop, waaye boo ma doon fay 1800 euros, sa valise bi du ma ko gàddu, xaatuma ko si àdduna.
Chaque jour ñu wax ko.
Wóorul.
Nit ñaa ngi loru, ay nit a ngi ci kaso bi, loolu moo leen ci dugal. Parce que valise bu ñu def sa tur, luñ ca fekk yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Dañ ma koo dénk, du la ci génne.
Génnew la ci, wallaay génnew Foog nañu yeewu.
Du la ci génnee, Jaañ. Du la ci génnee.
Foog nañu yeewu, Njaay.
Oui ma.
Fu ñuy dem?
Place du Souvenir.
Fii ci baal Youssou Ndour bi.
Waaw, mais avant baal bi, xam nga baal bi samedi la woon. Mais samedi bu ko jiitu, dafa am lu doy waar lu fa xew. Jaañ, déglu.
Benn cas laa fi bëggoon signaler boo xamante ne ça se passe à la place du Souvenir. Mooy samedi bi, on a passé là-bas comme beaucoup de familles ni ñuy def les week-ends, yóbbu seen famille dans ces endroits là yu mel noonu, doxantu, bégal leen et tout, surtout ces moments de fête. Mais il se trouve que am na ñu fa nekk doo leen xamul nag, am na ñu fa nekk ñoo xam ne dañoo ubbi oto jàmbur yi. Mooy cas bi ñëw bu ñu dal ce week-end, mooy samedi bi passé. Samedi bi ñëw nañ gaare suñu oto di doxantu, ñëwaat fekk oto bi ñu ubbi ko. Dañoo foog ne sax ñu ñoo ko fàtte tëj, ñu quitté dem ba suñu gàlle. On a remarqué que am na lu manqué si oto bi, benn sac boo xamante ne defoon na ay quelques bagages. On a retourné là-bas, jéem a guetter, xoole et tout, mais on a rien trouvé. Lu gën a grave mooy ba ñu revenir place du Souvenir, on a vu que am na benn couple bu nekkoon foofu di jëm ubbi seen oto. Ñu laaj leen, ñu ne bon, seen oto baa ngi nii, mënuñ ko ubbi. Ñun suñu problème mooy que suñu oto ñun mënusu sax tëju, ndax affaire bi tellement que nuñ koy ubbee day yàq serrure bi, doo comprendre. Famille boobu loolu moo leen dal, ñoom seen bos mu jotuñ ko ubbi, mais kii bi dafa, affaire bi dafa damm si biir foofu la sax lañ leen bàyyi. Donc ça signifie que peut-être ñeneen aussi ils ont vécu ça. Donc ñuy alerter rek que kuy demati place du Souvenir, même boo fay garer aussi, nga bañ a bàyyi des objets de valeur si sa biir oto, parce que ñun jour boobu gerte neen, on a rien vu. Comme lu Yàlla di def rek mooy loolu. Saak bi mënoon naa gën a graaw, mais ay yére daal rek si nekk. Démb rek lañ ñu woo que ne for nañ saak bi foofu noonu avec nos pièces et tout. En tout cas nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ku fay dem, boo fay gaaree ci parking bi, bul bàyyi dara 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 loo xamante ne c'est un objet de valeur si sa, parce que gars yi ñu ngi foofu. Bon, loolu rek la ñuy, loolu rek moo leen fa yóbbu en tout cas si lu ñu gis, ndaxte deux cas si même nuit boobu. En tout cas on peut dire que chaque week-end peut-être ñu ngi koy def ay nit. Donc na si nit ñi bàyyi xel.
Ndiaye, loolu neex naa lijjanti. Ah, foo ne parking ba parking yi place du Souvenir la. Place du Souvenir am na direction. Nunu bind ministère de l'Intérieur ñu taal lamp ya. Wala mairie Dakar.
Mu taal lamp yi, mu ni leer nañ benn. Ñu teg fa ay garde, ay vigile.
Yu koy garder.
Ñuy garder parking bi. Bu jaree ku gaare fay 100. Mu dugg si keesu place du souvenir bi. Mu am ñoo xam dañuy wër di garder foofu noonu. Ba pare ñu dugal fa ay policiers itam. Ñu civilu. Ñu ñuy toppee corniche bi di seet couple yi fi nekk di fóonante, ñi leen di jàpp. Noonu raas ba foofu tam nu seet ñi nga xam ne tijji oto jàmbur yi, ñu jàpp leen.
Non, taxawal, nga ne lu ñuy wër.
Dañuy topp corniche bi, policiers yi dañuy topp policier corniche bi di xool couple yi fóonante, ñu jàpp leen.
Loolu ban infraction la?
Ah, dañ leen di jàpp naan la waaw, xaw ma lan leen koy tudde, attentat à la pudeur sur la voie publique.
Mu yéen.
May leen de ñu bëggante bisu kay ci réew mi kay, loolu xanaa mënu kenn du ko tere. Ñu tere kay mooy sim samari ngaañ.
Waaw, am na ñu koy def ci biir oto yi nag.
Waaw, ku ñu jàpp nga sim samari ngaañ moom.
Dama yàgg ñooñu moom.
Nan la yóbbu?
Waaw, ñooñu war nañ leen a jàpp.
Nan la yóbbu?
Ñi nga xamante loolu kay attentat à la pudeur, lan de bonne mœurs moom infraction yi bëri na.
Mën na la yóbbu.
Waaw.
Mais ku du fekk nga kottanteeg sa madame. Wala nga kottanteeg sa petit ami. Léeg-léeg ngeen bisote, léegi xam nga way ba mu ne way tegal ma way texte ba mu ne léeg-léeg ma biis la. Ah, loolu kay taxut a dem jeex. Ah waaye police itam na bàyyi gars yi bisonte tuuti si mbedd yi tam, wàññi dara loolu. Ah, bisu bisu bébé, je t'aime, tu me manques.
Waaw Diagne, jërëjëf.
Mbir la waay.
Optique Vision.